Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo bu baax di ziar. Ñu ñëw tey ci leçon bi, waaye laata loolu ñu jaale góor gu mag gu tedd gi fi bàyyikoo, li nga xam ne lislaam a ñàkk, waaye réew mi yépp a ñàkk rek. Ñuy ñaan Yàlla suñu Boroom yaatal ko ci àjjana firdawsi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax moo tax nga gis image am ci vidéo bi rek, ngir rendre ko hommage bu baax a baax a baax, incha Allahu taala. Kon leçon tey bi nag, ñoo ngi ci ñetteelu ponk ci wàllu sëy ak ñeenteel bi lañuy boole tey. Ponk bi ñu nekk tey nag mooy jigéen gi dafa war a bañ a nekk ci buumu sëy buñ koy maye, maanaam day fekk ne nekkut ci buumu kenn. Xam nga léeg-léeg nga gis góor ak jigéen di sëy ba ci kanam ñu am ay tuuti jafe-jafe, tàmbale yéeg ko wàcc ci tribunal ak yu demee noonu, dig ma may sama baat, duma la may sa baat, ba noppi geneen góor bëgg a jaare fee ñëw takk jigéen googa. Loola duñu nangu sëy booba, ndax dafa nekk ci buumu jaamur ba léegi. Loolu nag lu moo tax xam la. Ñaareel bi mooy mu mucc ci li ñuy tudde mawaani shar'iyya. Loolu mooy du nekk di iddaw, fekk iddawu nag moom idday ku ñu fase wala idday ku faatu. Loolu dinañ ko jàngale bu baax a baax bu ñu yegsee ci idda. Ak tamit li ñuy tudde mu bañ a nekk ci li ñuy tudde laablu. Laablu nag moom lu moo tax xam la, moo yaatu lool. Laablu buñ ko waxee mooy jigéen gi am na ku jote ak moom, maanaam am na ku njaaloo ak moom. Bim njaaloo ak moom ba noppi, bu fekkee doom juddu na ca sax, boobu moom mooy gën a neex a àtte sax. Kon dangay wax ne jigéen gi balañ koo sañ a may benn góor, dañuy xaar ba dereti wasin jooji jeex tàkk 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 ba noppi, mu gis deret benn yoon, set sangu, gisaat deret muy ñaari yoon, mu set sangu, gisaat deret muy ñetti yoon, mu set sangu, ñu dog koy saña may jëkkër. Lool nag mën naa yàgg lool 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 lool. Waaye ni nga xam ne moom lañ gis fii ci aaday wala fii, comme niñ ko mën a waxee, nga xam ne góor day njaalo ak jigéen, su ko defee ñu ne suñ ngéntee rek ba ca ngoon sa ñu may ko ko. Loolu moom gis ngeen ci yu baree bari, xëy na suñ ngéntee ba ca ngoon sa ñu may ko ko, wala ñu ne bu amee 40 fan rek ñu may ko ko. Loola nag moom xëy na mu tegu ci aada, waaye mel na ni wuute na ak texte yi. Texte yi moom dafa wax ne suñu njaaloo rek, comme noonu ma ko waxee, noonu lay demee. Léegi nag su fekkente ne doom juddoowu ca woon, kon it ba tey dañuy wax ne day laablu, maanaam ñetti deret day balañ koo sañ a may jëkkër, day toog xaar ba gis deret mu set mu sangu muy benn, mu gisaat deret sangu mu set muy ñaar, mu gisaat deret sangu mu set muy ñett. Bu ko defee ñu dooga xam ne kenn kii ëmbut, defut dara, ñu doog koy daal di maye. Loolu nag lu moo tax xam-xam la, ndax mel na ni yu mel noonu moom xaw naa bari tuuti ci réew mi, waaye ñu bàyyi ci xel rek bu baax a baax a baax, incha Allah. Xataa sax bu fekkonte ne jigéen gi dafa am jëkkër ba noppi, Yàlla dogal mu dem mooy ak beneen góor, balaa jëkkëram a sañ a jotewaat ak moom dara, day xaar ñetti deret yooyu ba mu gis ko, maanaam ba mu jeex. Xam naa fi nga toog xëy na nga ne waa léegi nag su fekkente ne jigéen gi nga xam ne góor dafa mooy ak moom, Yàlla dafa ndawe ba du gis deret, wala dafa mage ba du gis deret, maanaam tàmbalee gut a gis règle, wala mag na ba léegi tam ba léegi dootul gis règle, kon da ngay wax rek ne rek day xaar 3 weer. Bu 3 weeree jeexee ñu dog koy saña may jëkkër. Loolu nag lu moo tax xam la. Ñeenteelu ponk bi, te ponk yi jeexe foofu, mooy li ñuy tudde ashiqa, mooy waxin wi nga xam ne kii maye daf koy wax ne may naa la sama doom ji, wala mu ne ko may naa la diw mii. Kiñ koy may daldi ne ko nangu naa ko, tey da koy wax ci lu gaaw, du saña bàyyi bam yàgg, da koy wax rek. Bim ne ko may naa la sama doom ji, dafay bu noppee rek dafay wëlbatiku ne ko nangu naa ko. Waaye ba tey duñu sañ a wax ne comme kiñ ko may mu sañ a wax ne su ma sëyee ak moom 10 at wala su ma sëyee ak moom 5 at.
Dama koy fase. Loolu kon deesu ko nangu. Xëy na nag am na àtte bu xaw a niroog boobu, buñ ci egsee incha allahu taala dinañ la ko leeral bu baax a baax, nga bàyyi ci xel. Kon buñ ñëwaatee sëy, ñu ngi war a tase ci, ñu ngi war a tàmbalee ci kañ la ab sëy di yàqu, maanaam sëy yi nga xamante ne nii maanaam dafa nekk aqsaamu fasadil ankiha. Loolu ñett ñoo ci gën a siiw, dinañ la ko leeral ci wolof incha allah ba mu leer bu soobee Yàlla suñu borom incha allahu taala.